Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu dem ba teg 30 simili, jégalu kon ci waxtu wi. Xibaar yi la ñu fas yéene door. La ca gën a fës, déclaration de patrimoine. Député yaa nga sëgg ci projet bi ci Assemblée nationale. Képp ku ñu dénk ci lu ëpp 1 milliard, 3 weer la ñu la may ngir nga dem ca OFNAC siiwal fa loo yor ci alal. Gouvernement bi bëggoon cee boole député yi, ñooñee lànk, yamale yëf yi ci président Assemblée nationale ak questeur. Askan wi lu ñu ca wax, ci kanam tuuti dana leer. Kon élection gox-goxaan yi kenn du ko dàqaat, 29 fan ci weeru juin la ñu ko jàpp. Dogal bi rot démb ci conseil des ministres. Anam yi ñuy wotee di li indi woon coow li, président Macky Sall décision ba mu ca jël, di ngeen ci dégg ki yor kaddu gouvernement bi. Dem nañu ca champ de course ñu war fa toxal suba commerçant yu Sandaga. La leer mooy liggéey ba noppeegul, ñoom jaaykat yi ña ngay jooy xaat cantine yu xat. Coow ngir ambassade Turquie bi ñu war a tabax ci corniche bi, ñay doxantu ak ña dëkkee ca bor ya ni doy na géej gi ñuy agressé. Ñenn ñi gis ni dañoo dem sax ba mel ni moomatuñu suñu bopp. Dinañu taxawit ci jafe-jafe sénégalais yu bitim réew ak néewub Mamadou Diop mi ak si démb ki fa teewaloon immigré yi. Ñoom la ñu leen naqari moo di ñàkk taxawu ci nguuru ko Sénégal. Ca kanam tuuti dinañu ci dikki wax ci wàllu tàggat yaram, naka noonu li yéene kaay yi xëyee tey nis tut. Kon mbokk yi, ñu faram fàccee ponk yooyu yëpp. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant, rafetlu seen teewaay ci xibaaru digg bëccëg gi. Tàmbale ko ak projet de loi bi soxal déclaration de patrimoine. Képp ku ñu dénk ci alali nguur gi, nga siiwal la nga yor ca sa bopp ba boo lëgee ñu xam ndax jël nga ca daraam déet. Loole directive bu UEMOA la. Assemblée nationale nag ña nga ci sëgg ci subaak léegi, ñoom député yi ne ci débat yi ngir xool nuñ koy jàllale ci mbir mi. Nag ñu bëggoon cee boole kon député yeeg yooyu, waaye ñoom nee nañ yoruñu fi loo xamante ni kon war nañu leen a mën a boole ci bii loi. Ba tax na yemale nañ ko ci président Assemblée nationale, dugal ci questeur. Yëf yi daal lañ ci wax mooy képp ku yorati lu ëpp 1 milliard ci alalu réew mi, 3 weer lañ la may ngir nga wax yow ci sa bopp la nga am. Ñu dem Assemblée nationale fekk ji suñu ndaw foofa, Chérif Dia, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la, soxna Ngoné.
Chérif, fu waxtaan yi toll foofu?
Waaw, waxtaan yi daanaka jeex na fi mu toll. Ministre Abdou Latif Coulibaly di ministre bi ñu dénk wàllu yorin wu rafet, di bonne gouvernance, ak porte-parole du gouvernement, moom mooy indi tontu ci li nga xamante ni mooy laaju député yi. Mu jeex, xam naa bu paree rek dañuy daal di voté. Te li wér te wër mooy këf ki daañu ko wote, ndax député yu bëri ànd nañ ci li nga xamante ni moom mooy déclaration de patrimoine, loi bi nga xamante ni moo ko fi indi. Loi boobu nag, UEMOA di kuréel bi ëmb yenn réew ci Afrique de l'Ouest moo ko sàkku rek ci réew yi ci bokk ngir ñoom it ñu daal di amal lii di déclaration de patrimoine, muy président de la République, di président assemblée ak yeneen kilifa yoo xam ne daal kilifa yi nguur gi lan ñu fal leen. Loolu la loi bi wax, maanaam képp kun fal rek da ngaa war a def déclaration de patrimoine, muy maire di député. Wante fii nag ci Assemblée nationale, comme ni nga ko waxee ci titre yi, député yi daanaka ñoom danoo lànk rek ne ñoom dañ leen ciy génne, ndax li nga xamante ni mooy texte bi nga xamante ni rapporteur bi jox na ko journaliste yi ñëpp, danoo defoon ne ci biir waxtaan yi loola bokkoon na ci. Wante député yi ñoom ñoo ne ñoom bokkuñ ci, ndax yorul benn alalu réew bu mooy daal président Assemblée nationale nga xamante ni yor na budget ak ki nga xamante ni mooy questeur bi nga xamante ni moo yor koppar Assemblée nationale. Beneen député warta bokk ci li nga xamante ni moom mooy déclaration de patrimoine. Wute nag ak xeex bi nga xeex moom nga xamante ni ay forum civil ak yeneen ni ak kii association de société civile daanañ ko def rek ngir loola am. Loolu daal moom moo fi débat yi. Te tamit ni nga ko waxee léegi, képp ki nga xamante ni dénk nañ lu toll ci milliard, war ngaa def déclaration de patrimoine, te OFNAC nga koy defee, maanaam Office national de répression ak corruption bi nga xamante ni Nafi Ngom Keïta moom moo ko jiite. Te tamit ngir bañ a yaatal affaire yi moo tax ñu yemal ko ci 3000 personnes ci délai bu njëkk bi, maanaam 3000 nit fi mu toll la ñu jëlagum. En attendant mi ngi dem, bu newee ba xool na ñeneen war nañ cee bokk, président de la République war naa mën a sëñi dëkk rek ngir boole leen ci Ñu mel ni ay maître El Hadji Diouf ak député yu bëri tamit nee nan mbir mi warta yem foofu, ndax ñii di magistrat yi ak douanier yi ñu nekk ci régie financière yi, di waa impôt et domaine ak ñooñ tamit waroon nañ cee boole, ndax ñoom it dañuy exposé li naan corruption yu ni mel. Foofu daal la débat yi toll. Débat yi nag xawoon naa tàng trop, Ngoné Ngom, wante li wér te wóor mooy lii di projet de loi bi moom danañ ko voté, ndax depuis kii di Abdou Latif Coulibaly moo fi ñëw teewal ci gouvernement bi, te député yi daal ànd nañ ci ngir rek cellal ci wàllu yorinu alalu réew mi.
Chérif Dia, ñu gërëm ko. Xam naa boo ñibbisee débat yooyu ak tàngaay waak lu ca xew dara du ci umpati askan wi. Ci mbir mi nag, askan woowee wax nañu ci noonu ñu ko doxalee daal la ñu ci bëgg. Ku yor alalu réew mi rek na nga wax yow ci sa bopp la nga moom. Ñu ne loi bi nañu ko tàllal ba mu ëmb kon directeur agence yeeg direction yi, képp koo xamante ni daal askan wi ngay liggéeyal ci alal ju toll nenn li, na nga wax sa bopp. Daouda Sow moo dugg ci seen biir ngir ñu wax seen xalaat.
Wate ab loi ngir képp ku ñu fal nga wane ni sa am-am toll doon lu askan wi rafetlu. Ñu xam le ni dina tax képp ku yor koppari réew mi jaare doxalin ba ca yoon.
Bu ñu la dénkee alal réew mi nga koy gérer, yow balaa nga see dugg war nga wax yow li nga am, askan bi ñëpp xam ko, ba boo siy génn ñu mën a nataal sa am-am, xool ba xam yokkuwul wala lu si leneen teguwu si loo xamante ne bokk si.
Képp koo xamante ne alal réew mi moo la ñor, développement Sénégal moo la tax a jóg, yaakaar naa da nga koy rafetlu. Vraiment maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ñu bëri ca ñoom di xamle ne loi bi warut a yem sax ci ñañu fal, dañu ko war a yaatal.
Ministre yi, su ma sañoon ni déclaration de patrimoine boobu si ñoom lay jiitoo, parce que boo xoolee nekkul député yi sax ñooy gérer alalu réew mi, ba buñ koy gérer boog li ñu siy gérer bëriwul, mais ministre yi ñoom lépp luy budget ñoom ñoo koy exécuter, crédit yi si seeni loxo lay jaar.
Lii di modèle français bi nag ñu di ko joxe comme exemple, di xamle ni dañu war a taxawal sax ak charte bonne gouvernance.
France ñoom bu ñu la falee ministre wala ñu nommé la si yenn poste yu kawe yi, ñoom dañ lay exiger nga signer benn charte de bonne gouvernance, maanaam kayit buy wane boo xamante ne mooy wane réew mi ni ñu ko war a doxalee, institution yi, xaalisu réew mi ni ñu ko war a gérer. Su ma sañoon nag Sénégal day référé wu si charte boobu.
Direction bu mel ni comme port autonome de Dakar et agence yi fi nekk, yaa may dégg. Donc yoon la ñooñu tey ji bu ñu yoree alal réew mi, balaa ñu ciy dugg ñu saytu, ñu xam ne diwkat ba mu jëlee port wala ba mu nekkee ci agence bi, niveau bi la ci toll, ba mu génnee nii la ci dépensé, lii moo ci nekk. Donc ni ñu mën a xam carrément suñu alal fu mu dugg ak ñan ak ñu.
Ñii di étudiants yi di xam ne ni réew mënut a suqaleku bu doxalinu kopparu réew ma jaarut ca yoon, ba tax loi bi am solo lool.
Daouda Sow, ngërëm ñeel na la. Wax ci élection gox-goxaan yi, jàpp nañu date bi 29 ci weeru juin ci la ñu ko fas yéene amal. Doon nañ ci tiit ak dàqaat, waaye loolee du ci am. Siiw na nag dogal bi gannaaw conseil des ministres bu alxames ji ci la ñu ko wax. Nga xamante ni moom moo yor kaddu gouvernement bi wax na it ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo indi woon coow ci biir yëf yi, maanaam anam yi ñu war a wotee la ca président dogal ak leneen. Dañ ci ànd ak Abdou Latif Coulibaly ci micro di Saprera.
Li ñu bari ci opposition bi doon laam-laame daanaka leer na. Élection locale yi dinañu ko amal 29 ci weeru juin 2014. Ak coppite yi am ci code électoral bi, li wóor bu wóor mooy élection locale yi dinañu ko amal 29 ci weeru juin bi ñu dëgmal, comme ni ko calendrier républicain bi bëggee.
C'est ce qui est prévu.
Ci ñaari poñ yi tagg tembe woon ci waxtaan wi doxoon diggante nguur gi ak opposition bi ci wàllu code électoral bi, Macky Sall indi na ci ay coppite.
Mën nañ ko nangu, nangu nañ ne léegi liste proportionnelle ci départemental, 75% fa la ñuy jógee, 45 jógee ci li ñuy wax liste majoritaire. Bu d'accord ko ànd ca opposition, waaye it wax dëgg yàlla opposition dañ bëggoon leneen, mooy juróomi dëkk yooyu ma tudd leen: Ndakaaru, Thiès ak Rufisque ak Pikine ak Guédiawaye. Ñu ne nañ defaat lu ni mel lañ def ci département, ñu defaat ko lu ni mel ci conseil de ville bi. Loolu nag majorité bi moom d'accord toon ci, wax dëgg yàlla. Kooku moom 50 la, 50 ca commune ya ak ca commune yëpp, commune yëpp moom loolu la fay nekk. Conseil départemental nag moom 75 la ak juróom ak 44 ak 5, loolu mooy dox foofu.
Geneen dogal bi président jël jëm ci diir bi nga xam ne moom la candidat yi am ngir mën a déposer seen candidature. Code électoral jàppoon ko ci 80 jours, léegi wàññi nañ ko ba 60 jours. Le 29 avril bii nag mooy date limite ngir déposer candidature yi.
Mu di kon nettalik Dissa Préra, président commission UEMOA, moom wax na ci plan Sénégal émergent. Cheikh Hadjibou Soumaré jàpp ne Sénégal dafa war a taxaw ngir jëm ci suqaliku développement, te résultat yi nga xamante ni def nañ ko ci wàllu bonne gouvernance, yorin wu sell, loola bailleurs yi daf leen soxal. Cheikh Hadjibou Soumaré yekki yooyee kaddu ci ndaje moo xamante ni amical inspecteur ak officier yu douane ñoom ñoo ko doon amal. Mu waxtaan ci ak Nafissatou Silla, caméra Youssou Baro.
Si la communauté des bailleurs met des ressources à la disposition d'un pays, les premières choses.
Bu communauté bailleurs yi jëlee ay koppar jox ko suñu réew, dinañ ko xoolaat tamit. Bokk na ci loo xam dañ ciy teg seen bët wàllu gouvernance ak tamit ni ñuy yoree koppar yooyu. Leneen loo xam ne dinañ ci teg seen bët tamit muy wàllu réforme yi, coppite yi ñuy indi ci ay secteurs yu bëri yu ci mel ne wàllu énergie, wàllu gouvernance wala yeneen coppite yoo xamante ni dina leen soxal tamit. Ñaareel bi mooy fii ci Sénégal, jafe-jafe bi nag mooy xool nan la ñuy def ba lijjanti ay koppar. Ci loolu nag kon bailleurs yi dañ ñu war a gunge, teg yenn yoon yoo xam ne dinañ ci jaar ba nga xam ne koppar yooyu ñu soxla dinañ ko mën a am. Li ñu seetlu mooy dina am ay rëq-rëq ci yenn état yi, wante moom fexe rek ba góorgóorlu ba nga xam ne liñ la jox ñu yor ko yarin wu sell, loolee daal yaakaar naa ne buñ ci tegoo dina baax.
Il y a des faiblesses de la part des États, mais il y a des faiblesses aussi de la part de certains partenaires qui ont des procédures extrêmement compliquées.
Wax ci meneenum mbir, commerçant yi nga xamante ni nekkoon nañu ca marché Sandaga te ñu yëkki leen, war nañu leen a toxal. Ñi ngi ko jàpp nag ci samedi ji, maanaam suba, fële ca champ de course. Àgg nañu fa nag xool fu fa liggéey toll. La ñu fa gis moo di ni des na commerçant ya fa jot a doxantu moom seen xel dalul, ndax cantine ya ñu leen bëgg a fat la ñu ni dafa xat. Reportage yu Maymuna Njaay la.
Liggéey bi di wëy fii ci champ des courses. Moo ne de suba lañu waroon a dalal jaaykat yi lor woon ci lakk ga amoon ca marché Sandaga. Waa ji kenn la ci ñoom, ñaari palaas la yoroon ci marché Sandaga, ba léegi gëmeewul fi liggéey bi toll.
Ndax ma dégg ci rajo bi ñu ne samedi la ñuy joxe palaas, dama yaakaar ne su ma ñëwee fekk ñuy bale, mais lii man dama dugg dama tiit daal, ndax lii boo nee suba dinaa fi dugal nit, ña ngi fi dugal nga indi problème. Dañoo war a nekk ba lépp yemb, ñu recensé ko ba mu normal, nga xay xuloo du fi am, dara du fi am.
Thierno Sarr dem ba naan li ñu leen daggal ngir ay cantine néew na lool.
Ma ñëwee dugg naa ci biir, laaj naa ñi numéroté place yi, nee nañ place yi 1 mètre 30 la carré, 1 mètre 30 carré. Man nag su ma dee wax ci cadre tailleur laay waxee, ndax man tailleur laa woon, lakkale naa fa ñaari place ak ñeenti machine. Soo xoolee maanaam 1 mètre 30 daanaka table machine la, yow mii ñëw sax doo am foo toog.
Bi ñu demee Sandaga, leneen lañu fa nemmeeku, ñi toog ñépp di xaar ku leen ubbil seeni palaas yee ca champ des courses.
Nga xam ne ñoom lañ doon jaayandool ci marché bi, xaaj bi yëpp di liggéeyatuñu, ñu ngi toog seen kër te ay famille la ñu yor di leen dundal te xëyatuñu gontatuñu. Ñooñu ñun dañ leen di sóor, ñun ñoo ngi fii di liggéey de, waaye ñooñu toujours ñu ngi leen di sóor di leen xalaat. Kon bu ñu amee foo xam ne dañu fay yóbbu ñun ñëpp ñu toog di liggéey ba keroog ñu ñuy defaraatal marché bi ñu dellusiwaat fi, kon kooku dañ ciy sawar, ñun ñoo ko gën a yàkkamti.
Ñooñee jëm kon ca champ de course, am ñoo xamante ni nag ba tey jii ña nga ca Sandaga, ku fa doxantu gis ni kon ñi ngi occupé ci lu jëm ci trottoir yi ak yeneen i bërëb fële ca Patte d'Oie. Kon àgg nañu fa ba sax dem nañu ba xatal ñi nga xamante ni ñoom ñooy dox ci tali bi, piéton yi. Ñoom nag joytu nañu boobee situation. Mu di reportage Aminata Mbare Sow mu ànd ci ak Diafara Ba.
Pont bu Patte d'Oie dem ba mujj niroog marché. Jaaykat yi nag ci fii nit ñi di jaare la ñuy toog ngir jaay seen marchandise.
Waaw, moom fii kay bëri na marché, moom bëri na marché yoo xam ne boo fa demee jaay, mais fii moom yaakaar naa mooy suñ marché ñun, ndax fii luñ fi mën a xëy jaay mënuñu xëy jaay si benn marché.
Bëri na kay, tout le temps dañuy dàq. Fan yee passé la ñu ramasoon, ñu dëgër bopp rek lalaat.
Jafe-jafe bi mën a indi mooy accident. Nit ñi sax ci trottoir la ñu war a dox, du ci tali bi. Tali bi pour oto yi la.
Loolu nag mu jur buuxante bi diggante jaaykat yi ak ñi fay romb.
Àll bi mi ngi nii yaatu ba bëgg a dee, Boo yéegee ci kaw avion, da ngay gis li fi ñu dëkkee, li ñu bàyyi moo ëpp. Léegi li ñu bàyyi yëpp mën nañ ci def ay usine, xale yi liggéey si, ñu wutal leen ay financement ñu liggéey.
Moonte police ay yoon yu bari daal di fay ñëw ngir yëkkati leen, waaye teewul jaaykat yi dañuy ñëwaat.
Ah, gars yi wax ba sonn, waaye fii moom yaakaar naa dàq ñu fi yombul de.
Des fois dañuy dàq parce que nit ñi dañuy ramasse moo tax. Ay temps dañuy ramasse moo tax, mais des fois ñu jaay, des fois duñ jaay.
Beneen tiitaange ngir jaaykat yi le mooy seen jege bi ñu jege yoon wi le. Jaaykat yi nag li ñuy ñaan mooy nguur gi jàppale leen, waaye tamit andi ndimbal ngir ñu mën a ñoŋal seen liggéey.
Ñeneen ñoo xam ni seen xel dalul, 117 ay porteur de bagage la ñu woon fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñoom nag nee nañ daal dañu leen a dàqee foofu. Ñu joxoñ ci baaraam njiital ADS kon Pape Mayel Diop. Ñu ni nag dàq ñu sax saisir ci yoon ndax jotuñu benn préavis ngir jële leen ca béréb yooyu. Fatima Ba moo gisee ak ñoom.
Ñii dañ leen a dàq te kenn joxu leen préavis wala bokk wax leen lu leen leer ci seen bopp yi. Boroomi kër yi toll ci 117 porteur de bagage nekkoon fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor am lu leen metti.
17 pères de famille, Pape Mayel xëy a xëy démb suba ñëw ne licencié naa 117 personnes yow sans préavis te convention moo ñu lié. Loolu moom mbir moomu mënuñ ko bàyyee noonu.
Contrat, yaakaar naa ne suñ koy résilier dafa am format bu mu war a àndal, mais dafay ñëw rek résilier ko comme ça sans délai, te yaakaar naa préavis moo jiitu ci contrat, mais loolu yëpp faale ko. Dañu xëy si daal mu ne ministre bi nee na ko aéroport bi dafa tilim, na ko nettoyer, alors que léegi te porteurs yi ñoo ko tilimal moom. Pour moom ministre bi nag tuddul porteur.
Ñu joxanti nag baaraamu tuuma ki nga xamante ne moo jiite aéroport yi ci Sénégal di Pape Mayel Diop, mi ñu jàpp ne fu mu toll nii ay palum yaama neex lay def ci aéroport bi.
Moom yàgg nañoo rëbb parce que tenté woon na ba defoon complot ak l'ex ministre pour indi fi seeni nit, affaire boobu éclaté. Léegi nag boobu comme échec na, moom pexem ba léegi mu continuer ko.
Ñoom nag ne dinañ def seen kéem kàttan ba ñu rek xoolaat li nga xamante ne dañoo jàpp ne injustice la.
Ñu ngi def suñuy pexe, ñu ngi def suñuy démarche pour que ñu dégg ñu.
Su doon dañu ne liggéey bañ doon def dootul am ci aéroport, keneen dootu ko def, on est d'accord, mais nag su yooyu résilier aussi dafa am lu war lu jiitu résiliation bi, waaye dootuñu nangu nag keneen kuy ñëw di def lañ doon liggéey, parce que ñun si réew mi lañ bokk, ay sénégalais lañu.
Ñi nekkoon ay porteur de bagage fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci ay matuwaay, ñoom it duñ ci dellu ginnaaw te fasuñu yéene banque seen yoxo.
Fatima Ba, du ñàkk ci yeneen i xibaar ñu ànd ci ak tontal njiital ADS ci boppam. Leneen ci wàllu xibaar, ambassade bi nga xamante ni bëgg nañ ko def ci corniche bi indi na coow ndax ñay doxantu ca bor yooyu gis nañu ni du yoon, dañoo dëkkee di agressé géej gi, dem nañ sax daal ba teg ko bët ci yenn béréb yi, jafe loolu ci askan wi. Ñuy laaj sax ndax ñoo moom suñu bopp, ndax gis nañu yenn jëfin yi souveraineté nationale ci boppam lay gàllankoor. Reportage Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck mooy dellu si ci yëf yi.
Isaaxa Sankare ak Pape Momar Sey doon ñi faral di ñëw ci corniche bi, waaye fi ñu toll nii am nañu njàqare ci tabax bi doon fi ñu nar a def ambassade bu yees bu Turquie. Ñoom ñi jàpp nañu ab agression wu géej gi lay nurool.
Gis naa ni ci côté littoral bi, ci côté plage bi, waruñu fee mën a tabax ay ambassade parce que environnement marin bi nii am na yenn aménagement yoo xamante ne nii day arrêté expansion littoral bi. Am na yenn endroit yoo xam suñ ko fi tabaxee, comme que foofu sécurité lañ fay laaj, donc kon ñun ragal naa ñun dinañu jëlee fi ñuy réviser.
Mais du yoon parce que lii agression maritime la. Ensuite suñ xasee ba insérer lii, dañuy ouvrir yeneen porte les autres pays te su boobaa moom ça sera autre chose. Ensuite corniche bi nii, c'est pas fait pour les kii là, c'est pas fait pour les ambassades yi, affaire yooyu noonu. Et corniche bi fi mu toll nii Dakar corniche bi la ñu am.
Ñaari étudiants yi jàpp nañu ne ambassade bi waruñu ko tabax ci wetu géej gi ndax li ñu woowee souveraineté, maanaam moom sa bopp.
Waaw, c'est pas normal moom ñu koy tabax ci colline boo xam ni ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga fii mënoon nañoo dem ba beneen place ni daal di ko fay tabax, mais fii nii yoon la pour ñëpp la quoi, te it am na yenn aménagement yoo xam ne baaxu fi quoi.
Du yoon, du yoon, du yoon. Sénégal sax ñëwutu osé, ñëwuñu osé sax dem Turquie di ñu dem ba si corniche dafay def dafay tabax seen ambassade. Loolu c'est autre chose, loolu ñëwuñ ko, ñëwuñ ko. Loolu état bi waroon naa jëlaat, waroon naa xoolaat avant muy def kii boobu, waroon naa xool, waroon naa discuter avec la population bañ am benn consensus.
Tabax gi jur ay coow.
Maire Dakar sax wane na ñàkkub àndam ci projet bi. Ambassade bi soo moylu mu jur ay rëq-rëq ci diggante Istanbul ak Dakar.
État boobee ni nga ko waxee ak mairie bu Ndakaaru nee nañ danañ xool ngir wut ci daal ay saafara, ndax yëf yi dafa xaw a dem sax ba mel ni luy indi coow ci wàllu diplomatie. Moom Khalifa Sall jot ci waxtaan ak Dissa Préra.
Waa corniche bi dama wax ne ñun ñëpp xam nañu fiñ ci dolloog fiñ ci aw. Xam nga yéen ñëpp gis ngeen suñu conseil municipal bu mujjee bële. Tey gars yi dañ ko bëggoon def problème. Conseil municipal maa leen ñaan ni nañu fexe ba bañ ci def wax. Comme que état état la tudd te dafa am laxasu lu ci nekk. Am na yoo xam ne ay kilifa duñ ko yuuxu, duñ ci wax. Li ma ci mën a wax daal mooy ñun ak ministre de l'intérieur ñu ngi waxtaan pour trouver la meilleure solution. Fii ñu ne état bi ak ñun ñu ngi waxtaan pour trouver une meilleure solution, mais li mu bëgg rek nit ñi jël ko mooy diplomatie, kenn du ko def ci kaw quoi, dañ koy waxtaan.
Khalifa Sall, maire Ndakaaru, kii moom néewam yegsi na gannaaw ba ci njaboot ga waxee. Mamadou Diop, doomu Sénégal booba ñu faat fële ca États-Unis, néew bi démb kon bi 9 waxtu ci guddi jotee la wàcc fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Bi mu fi wàccee, mbokk yeeg xarit yi fekk na leen ñu teew. Tiis wi nag doon benn dietala ma nga fa woon.
Ay jegeñaale ak bokk yu ànd ak tiis ñoo teew aéroport ngir jël si néew ndéem si yàlla Mamadou Diop. Ñu nekk ñu nangu dogal bi daal tamit di rafetlu taxawaayu nguur gi ngir koor bi yegg si.
Ni mu demee jihaad la, ndax dafa demoon ci àll bi di liggéey, di daan dooleem, doonoon ko am diine, doonoon ko am ngor, doonoon ko am orma, ba lii yegg si mu daanu ci yoonu yàlla. Nguur gi taxaw na ci taxawaay bu rafet, taxawaay bu rafet. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Ba lii xewe ba tey, bokk yi, nguur gi, ñi ci àll bi ñi nekkaloon, taxawaay lépp rafet. Lii moom yàlla wane na ci kàttanam ak yërmandeem.
Gouvernement bi en relation avec le consul général bi nga xam moom moo nekk à New York, ministre envoyé ko expressément mu dem Cincinnati pour taxawu ji famille bi nga xamante ne ñoo nekkoon ci jafe-jafe. Gouvernement bi jël frais yëpp yi war ba dépouille bi yegg si tey ci Sénégal.
Njiitu direction sénégalais de l'extérieur mi teew ànd ak naxar, xamal na ni motukaay yu war dinañ ko jël, def tamit seen kéem kattan ngir rek ñi boobu Mamadou Diop ñu teg leen daan yu war.
Consul général bi nekk à New York, le ministre yónni woon na ko Cincinnati pour mu dem enquérir ci situation bi nga xamante ne moom la sunu compatriote bi perdre son âme, parce que dañ ko assassiné. Te bu ñu assassiné nit, je crois que justice dafa war a taxaw pour que ñu xool li nga xam moo am, naka la amee, pour kaka def ñu war a mun a teg daan ci kawam. Effectivement, je crois que circonstances yooyu fii ak ay bés yu néew danañ ci am lu ñu leer, incha allah.
Ay xarit, ay mbokk ci ndéem si yàlla Mamadou kii di Mamadou Diop teew nañu aéroport ngir rek jël si néew bi, ñu daal di jublu morgue HLM laata ñu koy ropp ci àjjuma ji.
Foofe it ci aéroport, kii di Damel Meissa Fall di représentant immigré sénégalais yi ma nga fa woon, mu joytu nag li nga xamante ni mooy ñàkkuk assistance ak protection ci doomi Sénégal ca bitim réew. Loolee Sori Kaba mi ngeen gis ci biir reportage bi wax na ci, xam le ni nguur gi mi ngi ci def ay jéego, budget bi sax yokk nañu leen ko, yokk nañu ko ngir gën a mën a taxawu doomi Sénégal yi nekk ci jafe-jafe fële kon ca bitim réew. Seen i kaddu Adiya Tala taataan na ko.
Yàlla def na tukki nañu, dem nañ ci dëkk yi, waxtaan ak émigré yi ci lu toll ci 100 dëkk ba mu weesu ko. Mais la ñu fa jëlee mooy ni suñu mbokk yi nekk bitim réew, li ñu bëgg ci suñu autorités yi amaguñ ko. Dañoo bëgg ku leen aar, dañoo bëgg fépp fu ñu nekk ci àddina bi, képp ku dajeek ñoom xam ne ñii ay doomu Sénégal lañu, xam ne ñii seen ay autorité dëkk taxawu nañ leen, toppatoo nañ leen, ba nga xam ne balaa kenn yëkkati loxo di ko jëmale ci ñoom di nga ko xalaataat ñaari yoon, ndaxte li xew Cincinnati dañ koy naqarlu.
40 millions mooy li nga xamante ne moom lañ jagleloon kees bi nga xamante ne moo doon apporter assistance ci mbir yu mel nii. Tey yóbbu na ko ci 540 millions pour que yii bu amatee ñu mën a taxaw famille yi, mën a taxaw njaboot yi nga xam ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Et je crois que taxawaayu état la, mais ñi ngi wut ay solutions yu gën a durable.
Fexe ba lii bañatee am tam am na ci solo bu baax. Bis bi àdduna bi jagleel wàllug météo, tey ji kon la ñu koy màggal. Thème bi nag di temps et climat, ñu mobiliser ci gone yi. Loolee kon la ñu jàpp ci bisub tey. Kenn ci ligne bi di prévisionniste Sadibou Ba. Sadibou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Gannaaw solos météo, ndax mën nañoo xam lu waral bii thème? Ndaw ñi ngeen ci bëgg a dugal dañoo sofantal météo wala déet?
Déedéet, xam nga lu waral thème bi. Mooy que ne dañoo gis ne météo ak changement climatique yi, conséquences yi ci ay at yu ñëw ñi dana am ay catastrophe naturelle, lu ñuy wax phénomène extrême. Te loolu nag ndaw ñi seen avenir c'est lié à ça. Donc moo tax ñu war a mobiliser ndaw ñi pour ñu gën ci bàyyi xel, pour que ñoom, xam nga, njàng mooy tax ñu gën a maîtriser domaine boobu, domaine météo ak wàllu climat, ñu mën cee jàppale seen waajur yi, mën cee jàppale seen ñoom seen bopp. Moo tax thème bi ñu jagleel ko ndaw ñi.
Mais est-ce que Sadibou, gis nga ni askan wi place bi ñu waroon jox météo jox nañu ko wala des na? Ndax souvent dañu leen di dégg ci wàllu prévision ñuy jëfee neneen, rawatina mbokki mool yeeg ñeneen.
Waaw, loolu xam nga pays développé yi ak ñun suñu pays en voie de développement, culture météo mooy nan la ñuy xamee météo moo des. Tey moo tax ñu jagleel bés bi ndaw ñi d'une part, mais d'autre part ndaw ñi dañ leen a ubbil suñu bunt yi, waxtaan ak ñoom, diisoog ñoom, ñu xam nan la ñuy liggéeyee. Xam nga lan moo koy gën a waral? Dañoo xamut nan lay météo, nan la ñuy liggéeyee, yan jumtukaay la ñuy jëfandikoo ak solo su météo am. Donc loolu nag depuis année yu passé yi gis nañ ne sénégalais yi ak ñëpp ci biir Afrique ñoo ngi gën a bàyyi météo xel, ñoo ngi koy gën a bàyyi solo. Naam, xam nga Afrique dafa bëri ay priorité, mais yaakaar naa gouvernement ak autorité yi bàyyi nañ ko xel trop. Moo tax ñoo ngi renforcer outils yi. Xam nañ ne solo météo ci wàllu aviation, solo météo ci wàllu béykat bi, solo météo wàllu nappkat yi, solo météo wàllu domaine yëpp, lu mel ni tourisme, lu mel ni environnement. Soo gisee domaine activité yëpp ñoo soxla météo. Donc sooy jëfandikoo météo da lay jàppale nga optimiser say ressources, mais aussi day tax ñu assurer sécurité personne et des biens. Mooy que ne ñuy dem ni par exemple ci biir géej, ñu xool nañ leen di sauver pour ñu bañ a ñàkk seen bakkan. Te loolu nag ñoo ngi ci jublu bu baax.
Sadibou Ba prévisionniste la, ñu gërëm ko bu baax. Mu doon wax ci wàllu météo niñ ko waxee. Bisub tey moom la askan wi jagleel lu ni mel. Bitim réew nag la ñuy daal di jëm. Njàqare xaar bi mitti na ci njabootu ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci avion boobee réer, gannaaw ba ñu ne am na kon ay débris yu ñu jot a gis fële ca océan Indien. Njaboot gi ñu ngi taxaw di xaar. Danañu dem it ca Europe ak ay daan yoo xamante ni jël nañ ko jëmale ca Russie. Waaye it ndaje moo xamante ni fële ca Bruxelles, njiitu réew yu bari ña nga fa. Aïssatou Paye Fall.
Mbokku ñareeroon ci roplaan bi di vol MH370 nanguwuñu jóge ci hôtel ba ñu newoon ba léegi. Bi nga xamee ne waa Australie wax nañu ne gis nañu ay màndarga yu jóge woon ca roplaan ba, wante ñoom nanguwuñu dégg loolu ndaxte ñi ngi dundee yaakaar ba fi ñu toll nii. Ndaje bi waa Union européenne def fii ci Bruxelles dina tax 28 njiitu réew yi mën jël ay dogal ginnaaw càmbarloo yi amoon ca Ukraine. Dinañu teg ay daan ci képp ku takk ci mbir mi bi nga xamee ne Russie annexé na Crimée. François Hollande, njiitu réewu France, nee na dakkal na bés ni ki tey sommet bi waroon am diggante Russie ak Union européenne te waroon am fii ci Scotch ci weeru juin.
Jégalu ci wàllu tàggat yaram bi rek lépp ko dem yëri kon yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji ak Fatimata Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Nii la du nii, ànd naa ceek ànduma ci, jeex na ci yeesalaat bi ci code électoral bi. Président Macky Sall àtte na ci mbir moomee. L'Observateur ne wote gox-goxaat yi dinañ ko amal 29 ci weeru juin bii ñu ko jàppoon. Moom président yemu ca, ndax wax na ni ñuy amalee wote gox-goxaat yooyee mu méngoo ak li opposition bi bëggoon. Yéenekaay bi ne léegi kay coow li jeex na, li des kay moo di ñu déposer liste yi laata 30 fan ci weeru avril bi. Laas ne ko juum nga, 29 la ci weeru avril.
Te jàpp leen ni njiitu réew mi weddi na Benoît Sambou ak i ñoñam ànd ak opposition bi. Sud Quotidien ne ni ñu ko bëggee woon de lañ koy defee. Ñoom ñi faree ci kujje gi, président Macky Sall nangul na leen ko. Wote gox-goxaat yi dinañ ko amal ni ñu ko bëggee woon. Le Populaire nag ne mbir am na waaw, ndax opposition bi ñoom jàpp nañu du li ñu bëggoon yépp le président Macky Sall def, ndax bu ñu sukkandikoo ci Babacar Fall yor kàddu opposition bi, moom d'accordul ci ñi nga xamante ne noonu lañ bëgg a doxalee, maanaam supprimer liste ville yi. Te sax nag moom jàpp na ni président Macky Sall dafa war a def ab décret ngir xamle naka la ñuy élire conseillers yi ci ab liste proportionnelle, ndax ci ab liste majoritaire moom parti bu gagné daanaka mooy jël lépp. Ndiaga Sylla bokk ci non aligné yi ne man sax nag li ma gën a jàpp moo di ne wote yooyee boo moyul du am ci date bi ñu xamante ne moom lañ ko jàpp, même bu dee njiitu réew mi xamle na ko. Ndax moom Ndiaga Sylla yemu ca ci yéenekaay bi di laa sa xamle na ni njiitu réew mi bu dee li ñu bëgg ñu amalee wote yi, maanaam ay conseillers yoo xamante ne dañ leen di tabb ci ay liste communes yi di jiite ay ville, loolee askan wi du ko nangu, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo wone woon seen bopp 23 ci weeru juin. Doy na waar. Yéenekaay bii ne li ci gën a doy waar kay moo di ne ni ñu bëgg a amalee wote gox-goxaat yooyee bu sottee, Khalifa Sall moom pare na ci mairie bu Ndakaaru, du toogati. Loole nag moo jaaxal ñëpp ca jamono yooyee. Moom Khalifa Sall, Libération ne mi ngi lijjanti leneen di ambassade Turquie bi nga xamante ne moom la ñu war a tabax ci corniche ouest bi. Maire bu Ndakaaru bi ne mbir moomee am na lu ci laxasu, ndax ñoom amuñu autorisation mairie bi. Bu dee sax nguur gi jox na leen autorisation, nañ jàpp ne boobee autorisation baaxul. Te sax nag mbir moomee coow li mu ngi bëgg yàgg, ndax 2009 la ba léegi, waaye nañu jàpp ne ambassade boobee buñ ko tabaxee ci corniche ouest bi du yoon. Leneen itam lu yéeme di li L'Observateur fësal ci ab rapport 2013 ci dundin yi ci kaso yi fii ci Sénégal. Yéenekaay bi lu ëpp 30,000 prisonnier ñoo nekk ci kaso yi ci Sénégal. Lim boobee ëpp sax nag bi ñu amoon ci atum 2012. Walfadjri ne te loo ci xamul, 16,508 yépp fii ci Ndakaaru la ñu nekk. Seeni nekkin itam doy waar lool. Le Populaire ne kaay ma wax la li ci gën a yéeme: lu ëpp 30,000 prisonnier yooyee ci 37 prison dong lañ leen a tasaaree fii ci Sénégal. L'Enquête moom xëy ci jàkkay Masalikul Jinaan bi nekk fii ci Ndakaaru. Yéenekaay bi ne tabax bi bu yembee dina rafet lool, te it def nañ ci koppar yu am solo, waaye nag ki ñu ko defal jar na ko, ndax ñoom sax dañ ko jàppee ab revanche Touba fii ci Ndakaaru, ndax Serigne Touba bi ko Touba bi di yóbbu Gabon fii ci Ndakaaru lañ ko jaaralee. Abdoulaye Wade it ñu sant ko ci suuf yi nga xamante ne moom moo leen ko joxoon ba ñu mën ci tabax tey jàkk ji. Khalifa Sall ne itam dina ci def kéem kattanam ba mbir moomee gën a antu, ndax dina ci duggal loxoom. Tàggat yaram, Baye Mandione bokkatul ci Caaroy Gëm Sa Bopp, dàq nañ ko. Ki ko xamle di njiital écurie ba, ndax moom jàpp na ni Baye Mandione du respecter règle yi nga xamante ni moom moo nekk ci écurie bi, ndax ni mu bëri Boy Niang ba ñu daan ko sax kenn digalu ko woon loolu, waaye moom lu ko neex lay def, ba tax na daal génnee nañ ko ca Caaroy Gëm Sa Bopp. Ñu yend ak jàmm.
Fatimata Ba, gërëm la, sant la, jaajëfal mbokk yi ñoo àndaloon. Kon benn waxtu bi mu tegee 30 simili ba léegi, fii nag la ñuy daal di yem rek ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha Allah dig leen daje 19h30 20h ci yeneen i xibaar na nga ko waxee. Kon ñu yendu jàmm.